Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te
Acca, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, mbokk internet yi. Tey ñu ngi fii ci unité 18. Tey nag bi ñu fi ñëwee nag, fekk fi imam mi nga xamante ni bi, macha Allah, ñëpp seddal nañ ko, Alaaji Omar Adam Niang mi nga xamante ne moom mooy imaamu unité 17 18 18. Waaw, ñu fekk fi nag tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bi moom mooy xew ci koñ bi, li xew ci jàkka ji, waaye tamit nag rawatina li xew ci nga fi nga xamante ne moom moo di ci morgue bi. Imaam, dañuy njëkkee ci morgue bi. Tey lan moo waral tey ñu ñëw fii nga xamante ne bi tey moom moo di ci morgue bi? Social moom moo ko waral. Social bi lan moo ko waral?
Social bi, fa tabarakallah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla, di jiital ci nuyoo bi soxna Khady Kandji mi ak ñi nga àndat ñëpp. Fa tabarakallah, fekk ma ci unité 18 nga xam ne fii mooy masjidu sahabati. Daara jàkk ji noonu lañ ko tuddee. Daara ji itam mooy daara maam Khalifa Niass, moom lañ ko tuddee. Morgue bi, fa tabarakallahu, Cheikh Moustapha Sall bu Ibnu Abbas Sall moo ñu ko fi tabaxaloon ci social, dimbali gën. War naa tolloog 2000, 2002 daal, 2002 ba 2003, 2004. Waaw, 2003 2004 daal, foofu la, 2003 2004 ci la ñu ko fi tabaxal. Waaye gis nga fi ne dal bi ni mu mel, te xam naa ne li ko tabaxoon moo cay gën a jàppandi, ndax ñi ko séq duñu ay borom doole. Rawatina nag daara ji tey nga xam ne tey mooy daara maam Khalifa Niass. Man ma samp ko fi ak waa koñ bi jàppale ma ba tabax ko ci social. Waaye ji nga daara ji ni mel fi ñu toll nii. Kon bu la fi Yàlla indi, faaw ma waxtaan ci ak yow, leeralal li ci nekk, leeral ko soxna Khady Kandji mii nga xam ne bàjjenu gox la, waaye mujaahid la nag, mujaahid ku xam ne day jihaad, day jihaad. Bu fekkoon ba ñuy xeex baatub laa ilaha illallah, moom dana ngëb jaasi di xeex, ndax yëg naa ne jàmbaaram ci lislaam. Moo tax man nag moon ko nag affaire bii ne ko social lañ ci bëgg ku ñu ci dimbali. Daara ji gis nga ni mel, dal baa ngay toj, poto yi nam war a mel melu ko. Bi ci tegee morgue bi, gis nga ni mu mel. Ku faatu ci koñ bi fii, fi lañ koy indi.
Ci morgue bi.
Ci morgue bi. Waaye fi mu ne nii, bu ci nit di sang nit sax, da nga xaw di ko téen di yurndu, ndax doo xaw a wóolu.
Parce que ni mu mel moo
Ni mu mel, fett fett yeeg toj toj yi, te amuñu benn benn xaalis buñ ko mën a liggéeyee.
Amul benn solution, amul kenn
Benn solution amuñ ko ci koo xam ne sës na ci koñ bi, ma man koo wax, ñu mën koo wax ne ko yow mi dimbale ñu ci, amu fi.
Ci morgue, en tant que morgue bi nga xamante ne tey.
Waaw, mu ngi fi, amu fi koo xam ne sës nañ ci, koo xam ne mën na koo liggéey, man gisuma ko fi. Moo tax nag kon ma ne ko soxna Khady Kandji, ak noo mën a def ak koo xam ne ki yaakaar nga ne mën nañu cee jàppale, man Imam Omar Niang ak mbooloo mi ma àndat ñu ngi ciy sakku ndimbal.
Maa ngi siy dégg tamit ay jafe-jafe te clim, est-ce que loolu am na?
Waaw, ay jafe-jafe yi ni mu demee mooy jumaa ji, terrain bi dañ ko dagg muy jàkka. Nekk na ci dëkk bi 32 at yoo xam ne kenn tabaxu ko. Jàkka yi ci parcelle yëpp tabaxoon nañ leen. Kon am na lu mu doon xaar. Bi Yàlla indi ñëw nag ak daara ji, ñu ñëw fi, ci la ñu ko imam Baba Silla, imam Alioune Mbaye, imam Sow Bale ba Bale, di ay nattango yoo xam ne samay xarit lañ, di samay mag, ñoo ma ko won ne ma néegu Yàlla la, taxaw ci ngeen tabax ko, dimbale nit ñi, ndax jógee fii di julli ji fële ca boori marché ba metti na. Ñu toppatoo ko ba Moustapha Sall jàppale ñi, ñu def procès jox ko ko, mu tabaxal ñu ko nii. Social boobu ci laa def waxtaan ak ñeneen ba ñu tegaat ko étage nii. Dégg nga de. Mais jafe-jafe bi nag mooy jàkka ji mbedd ko wër.
Mbedd ko wër, waaw.
Mbedd mi, mbedd boor bu nekk 7 mètres la. Ci niñ ko tëralee.
Moo ne ci plan bi.
Waaw, moo ne ci plan bi. Digg bi nag mooy jumaa ji. Bi ñuy tabax nag, ñu ne nañ dalee ca pegg bële, def fa jumaa ji. Su ko defee boor bi ñu dalee ci pegg bi, def fi daara ji. Waa fekk daara ji nag lañ njëkk a rëdd.
Daara ji la njëkk.
Moom lañ njëkk a rëdd, def ko ci. Def préparé loolu. Waaye nag dem nañ ba fi ne màggat màggat na, yàqu na, te si gisuma guma ku ñu ci mën a jàppale. Te digg bii mën a guñ ko miire, ndax ragal nañ Bëgg koo def miir mu indi coow.
Coow lan la nar a indi, papa?
Ah, coow xanaa ragal rek ku ne mbedd mi du jaar fii ak Sambati Njaay, waaye mbedd mi daa wër te jàkk ji dafa nekk ci digg bi.
Est-ce que prévoir ngeen ne da ngeen koy def mur ba mu am coow wala dara, wala da nga ci am yaakaar?
Waaw, dañ xalaatoon nañ ko ba bëgg ko wax ne danañ ko def miir, waaye mu mel ni buñ ko yëngalee mu andi coow.
Ah, dafa doon indi coow.
Waaw, ñu ragal mu andi coow, ñu tegaat ko.
Est-ce que da ngeen ci dégg ay écho coow wala yéen a ragal rek, wala da ngeen ci dégg ay écho ay nit yu nga xamante ne ñu ngi ci booru jàkka ji wax ne fii du fii, dañ ko warul tabax wala dara?
Waaw kay, ñoo xam ne temps yooyu biñ koy wax booba ñoom nee na ñoom bëgguñu diggante bi ñu dagg ko. Waaw.
Ci waa koñ bi daal.
Ci waa koñ bi, ci ay dëkkandoo lañ. Te man bëgguma lu mooy jàmm. Kuy xoote kuy remplacer Rasulullah, doo bëgg coow, doo bëgg saytaane, doo bëgg juyoo. Lépp loo xam ne soo ko laalee mu ni la juyoo rek, da nga koy daal di ragal. Moo taxoon booba ba tey mu nekk fii nii. Mais suñ ci amoon nag ndimbal loo xam ne mun na koo def ci maslaha, ñu d'accord ci, ñu dimbali ñu ci, konoon ñu mën a yokk jàkk ji.
Exemple tey bu xaalis bi taxawoon, lépp taxaw na, yow la moo si doon sa taxawaay?
Lan moo ci doon sama taxawaay? Xanaa képp koo xam ne kii bokk na ci koñ bi, ma jéem a cee waxtaan ak moom, wax ko ni mbir mi tëddee ak ni plan bi tëddee, ndax ñun xam nañ ko, ndax mbooloom jàkk ji yëpp xam nañ plan bi ni mu tëddee. Waaye nag yëngal ko laa ñe manutoon, ndax bañ a yëngal rek mu ni du coow, mu indil ma def jafe-jafe. Loolu rek a tax mënuma ko woon a yëngal booba léegi. Waaye lii nag moom yëngal naa ko tey, te su ma sañoon ngeen jàppale ñu ci te Yàlla tax. Ak képp koo xam ne nag sax mën ngeen koy joti ba fu mu waay mën a nekk te mën cee def loxoom, bu ci defee loxoom, lii mën nañ koo collecter, tabaxaale classe bi mu tabax muy palaasu alquran. Alquran moo ko tax a jóg.
Macha Allah.
Waroon naa mën a nekk dem ba nekk sax étage, nga xam ne daara ji dañuy jàng ci suuf di dëkk ci kaw. Loolu lépp mënoon naa nekk. Loolu lépp mënoon naa nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu jugaat tuuti rek ci li nga xamante ne bi moom moo di morgue bi, ndax wax naa ko, nee naa morgue bu toll nii, koñ bu toll nii, muy am yenn jafe-jafe yi, c'est pas normal. Ñu bëggoon a xam exactement, parce que parfois da ngay dégg yenn morgue yi ñu la wax naan dafay am ay jafe-jafe ci clim pour mu sedd. Ndax dalul
Waaw, daloon nañu fii wax ba am na ku ñu mos a jàppale sax ba ma ñu jënd clim monté ko ci. Fi mu ne nii clim a ngi ci.
Mais est-ce que mi ngi sedd?
Waaye nam war a seddee dëgg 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 melu ko. Mun na fe, yaakaar naa ne mun na gën a sedd.
Mën na gën a sedd.
Waaye nag ñu ngi ciy dugal ay niw. Waaw, waaye wax nañ, am na ku ma wax ne ma mun na gën a sedd.
Mën na gën a sedd.
Waaw, mën nga am beneen clim bu ko ëpp doole, bu ko gën a sedd.
Bu ko gën a sedd.
Waaw, waaye nag ñun amuñ dooleem.
Dëgg la.
Buñ ko amoon it daal di ko jël.
Daal di koy jël.
Waaye daal njëriñ la ci koñ bi, te dal bi moom jaaxal nañu.
Dal bi moo leen jaaxal.
Dal bi jaaxal nañu, daara ji jaaxal nañu.
À part ça, est-ce que amu leen jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoom ñooy sang, wala parfois mu am ay jafe-jafe yi nga xamante ne bi bu néew waree dugg ak yooyu noonu daal?
Waaw, amoon nañ ci jafe-jafe ci ñi ñuy jàngal, ndax jigéeni koñ bi toujours danaa di waxtaan ak ñoom pour ñu former ci ñoo xam ne ñii ñooy man di sang.
Dëgg la.
Amoon na fi gaa, waaye dañoo nekk mag. Ndax suñu maire bii nga xam ne tey ci njiitu jàkk ji la bokk, mooy Adja Ami Jonn, amoon na mbootaay gu mu ànd ñoo xam ne ñii ñoo fi daan sang. Mais fi mu ne nag fa màggat ba mënatut. Maa ngi waxtaan ak jigéen jeegi koñ bi nag pour ñu yokk ci ñoo xam ne ñii ëllëg danañ mën a ronu ñooñu. Waaye jafe-jafe mu xamuñ ko ci, ndax buñ ko bëggaan a manqué rek, am na ñu nekk ci 18 bi fële, buñ leen xooxee buñ ñëwee danañ ci bokk. Te loolu ban tey loolu mu ngi dox. Waaye nag Waaw, mu ngi am résultat, am na ñuy ñëw di ci bokk, waaye Ami Jonn mooy njiit li moom, ndax dafa màggat ba mënatul a taxaw.
résultat.
Waaw, moo tax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ci ñi nga xam ne ñoo gën a ndawee ci jigéen ñi, ñu mën a cee bokk loolu. Waaye góor ñi moom awma ci problème, ndax ustaas yi yëpp ak sama doom yi ñëpp mën nañoo sang niw. Ku fi ñëw ñu sang. Jigéen ñi daal mooy problème bi, te maa ngi cee waxtaan ak ñoom. Waaw, moo tax xam naa ne ba bëgg naa balaa morgue bee beesaat fekk ñu am équipe bu wér boo xam ne bii ñoom ñoo fi nekk te dëkk ci koñ bi. Ñu def ko nag ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, ndax alquran mooy wax ne wa taawanu xalal birri wa taqwa, di leen dimbalante ci lu baax ak loo xam ne dana jur ragal Yàlla. Te tabax daara dimbalante ci Yàlla la, tabax morgo dimbalante ci Yàlla la, jàngal nit ki nu ñuy sangee niw dimbalante ci Yàlla la, jàngal nit ki ba nga xam ne dana xàmmee xalaal ak xaraam jaamu Yàlla la. Te daara ji loolu la ko fi samp.
Macha Allah.
Jàngale nañ fi ñoo xam ne ñëpp ay hafisu Quran lañ, jàng xam-xam ba samp ay daara, yore ay juma. Kon nag fii di baas bi dañoo bëgg mu gën a beesaat, Ñu defaraat ko ba nga xam ne xale yi dikk ëllëg danañ fi mën a jëlee xam-xam.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëf.
Sama ministre, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, yow na nga sant? Guèye Ndioro, jërëjëf Guèye. Ah, yéen samay goro ngeen, ngeen ñi am naa ci soxna.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Lu ci waay mën a def, na ko def te Yàlla tax.
Dëgg la.
Wallahi kenn du ci def dara di ko rëcc. Lu ci waay def, Yàlla dana la fay.
Macha Allah.
Waaw, gis nga li Alquran di wax: al masjidu ussisa ala taqwa xayrun min al masjidi allasi ussisa ala safa hufratin. Mu ne jàkk ji nga xam ne dañ ko fondation ci kaw ragale Yàlla, mu nga jaamu ca Yàlla moo gën nga jaamu dugg ci jàkka joo xam ne dañ ko def ngir politique, wala ñu samp ko ngir xalal, wala ñu samp ko ngir borom nañ ma gis. Nga jaamu ca Yàlla, mu ne nga jaamu ci jiñ rëdd ca Yàlla tax moo gën. Te ji biñ koy rëdd yoruñ dara, Yàlla rek a tax. Liggéeyal Yàlla dong moo tax ñu dëkk ci. Ñaan Yàlla di fi liggéey Yàlla ba buñ fi jógee ko, ku fi nekk man fi jaamu Yàlla. Mooy suñu nisir. Waaye Guèye, jërëjëf waaye jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te.